Ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xamante ne moo fi bàyyee ko woon. Moo sosoon daara ji, jiital jëwriñ Mouhamed Niang, def ko jëwriñu daara ji. Ñuy ànd di liggéeyal Serigne Saliou, man mii mu def ma topp jëwriñam. Donc ba tax ñu àndoon di liggéeyal Serigne Saliou. Tey nag naqar ak tiis lañ fi teewee rek ci ñaanu sunu sang gi nga xamante ne da doon jëm Serigne Saliou. Te bu ñu sañoo ni tamit du fi jógee, waaye ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndax moom kat li mu def a gën lu mu deful.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم.
Ñi ngi fii si dalu génération Serigne Saliou bu Mouhamed Niang mu Serigne Saliou. Léegi rek lañ gisee, waaye Serigne Cheikh muy jëwriñ Cheikh moom mi lañ bëgg a tataan si ay kaddu. Lan moo waral teewaay bi ginnaaw bi ngeen yëgee xew-xew bi?
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, te di leen ziyaar yi tamit ci lu ñu bokk. Naqar gi nga xamante ne moom moo dal ci mbooleem jullit, waaye mbooleem mbokk taalibe yi tamit, taalibe murit, waaye mbooleem mbokk waa kër Serigne Saliou, waa génération Serigne Saliou nag, ñi nga xamante ne ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xamante ne moo fi bàyyee ko woon. Moo sosoon daara ji, jiital jëwriñ Mouhamed Niang, def ko jëwriñu daara ji. Ñuy ànd di liggéeyal Serigne Saliou, man mii mu def ma topp jëwriñam. Donc ba tax ñu àndoon di liggéeyal Serigne Saliou. Tey nag naqar ak tiis lañ fi teewee rek ci ñaanu sunu sang gi nga xamante ne da doon jëm Serigne Saliou. Te bu ñu sañoo ni tamit du fi jógee, waaye ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndax moom kat li mu def a gën lu mu deful. Ndem nii la ko bëggee woon. Te wax dëgg Yàlla, dëgg la, lislaam ñàkk na, yoonu murit ñàkk na, waaye waa génération Serigne Saliou tamit ñàkk nañu seen sang. Waaw, kii ñu doon xoolee jëmmi Serigne Saliou ci kaw suuf, mu miinaloon ñu boppam lool, moom mii moo joxe ginnaaw tey. Nga tax ñu teewaat fii rek. Waaye nag li ñuy wax la rek, ndem jooyu xol du ñàkk, waaye dañ koy santaate sunu borom. Waaw, dañ koy santaate sunu borom, ndax li ñuy wax la rek, ñun ay taalibe murit la ñu bëgg a doon. Ba tax lu sunu borom dogal moom du yem ci ñu nangu ko rek, waaye daf ñuy mujj neex. Ci loolu la ñu nekk, ba tax ñuy santaat rek. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax a baax.
Kon sant rek jëwriñ Cheikh bu génération Serigne Saliou, njëkki Mouhamed Niang di Werakaan, moom moo ko créé, waaye jël jëwriñ mu jiite liggéey bi, ànd koog mbooloo mi. Waaye di ñaan si barkeb Serigne Saliou, li ñu bokk ñàkk muy Serigne Cheikh Saliou, yàlla na sunu borom gën a dolliwaat sunu ndëgër laay, ba xam ni dinañ gën a xam ni lam ñu bàyyi woon ba bi ñuy nekk ak ñun, ñu gën see sax si bëgg Serigne Touba, tey liggéeyal Serigne Touba, te sax si lu baax si barke borom Touba.
Incha allahu, ci la ñuy nekk, ñun ci la ñuy nekk. Li tax ñu nar cee nekk sax, ñun waa génération Serigne Saliou dañoo am tawféex. Dañoo am tawféex ci jëmm ji fi jógee di Serigne Cheikh. Gannaaw gi ñu miinalee boppam, gannaaw bi nga xamante ne ci njiitalu Mouhamed Niang, génération Serigne Saliou dem nañu ba miin jëmmi Serigne Cheikh. Te loolu moom mu dimbalee ñu ko ci boppam. Ba tax daanaka ajjuma bii la fi bàyyeekoo woon moom. Waaye laataa ajjuma gi jiitu ajjuma gi, waa génération Serigne Saliou ñu ngi ko fekk Taysirul Xasi, Taysirul Asir gii, fekk ko fa, yóbbul ko ay jëfu xar, lépp di ci liggéeyul Serigne Saliou ci tabaski bi. Wallahi lazim, noonu lañ ko jàppee. Maanaam boo xoolee ayu bës a dox ci diggante bi. Ba tax waa génération Serigne Saliou Xam nañu cër gi ñu amoon ci moom. Xam nañu dimbali gi mu leen dimbali. Ba tax nag ci la ñu fas yéene wéy tamit, ci la ñu fas yéene nekk. Te xam ne jëmmi Serigne Saliou du fi dañ, waaye jëmmi Serigne Cheikh Saliou du fi jóg mukk. Donc ci loolu lañ nekk. Ñuy ñaan sunu borom kattanal ñu, may ñu kattan ak wér gu ñu mën a saxalee liggéeyu Serigne Saliou. Waaye tamit ñu koy ñaanal xalifab Serigne Saliou ci kaw suuf, muy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou. Ñu ngi koy ñaanalaat sunu borom gën a wéral cëram. Waaye itamit ñu ngi koy ñaanalaat sëñ Xaadim Mbàkke moom Serigne Cheikh Saliou. Yàlla sunu borom gën a woyofal yan bi ci kawam, moom mi nga xamante ne mooy xalifa waa kër Serigne Cheikh Saliou. Ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax te di leen sant yéen tamit, di leen gërëm. Ñuy bokk ak yéen naqar geeg tiis gi, ndax gis nañu seen yëngu-yëngu, dëgg nañ leen ci liggéeyu sëriñ bi. Ba tax fu sëriñ bi nekk rek yéen moom ngeen di xentu yi tamit, moom ngeen di moom ci loolu ngeen nekk. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax te di leen ziyaar tamit ci lu ñu bokk. Ñu ngi koy ziyaaraat mbooleem waa àdduna, mbooleem jullit yi, waaye mbooleem yoonu murit. Ñu ngi koy ziyaar ñëpp, surtout nag ñuy tàmbalee ci xalif général kullu murit, sëñ Muntaxa. Dëgg la, ñun ñi ñàkk nañu, waaye sëñ Muntaxa moo gën a ñàkk ñëpp, moom mi nga xamante ne rakkam ji ku ko taxawoon la ci liggéeyu sëriñ Tuubaa gi. Ñu ngi ko koy siyaar moom itamit, di leen jaajëfal bu baax.
Macha Allah, jëwriñ Seex, mënu woon ñàkk say kaddu, waaye di leen xamal ni génération Serigne Saliou di Mouhamed Niang di werekaan, moom moo ko sa moo si am ndigal si Serigne Cheikh Saliou te mu jiital ko, waaye mu topp si jëwriñ Cheikh mu yor liggéey bi. Kon nag yal na Yàlla gën a yaatal tawféex gi bi ngeen am si moom si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Kon ñi ngi si bis bi ñaan gi tey si altine bi, le 1er juin 2026 fii si Touba. Ñi ngi siyaaraat ñëpp comme ni ñu koy defee rek. Dem nañu bërëb Sëñ Saliou yi, fépp ñu denc Serigne Cheikh Saliou si biir jumaa ji, waaye kër Sëñ Saliou ñu ngi noonu, kër Sëñ Cheikh fa lañ war a dem nii. Waaye bi ñu ñëwee nag, werekaanu Serigne Saliou yi nga xam ni ñoom ñii seen lépp Serigne Saliou la, waaye ñu ngi ko nampé si jëmmi Cheikh Béthio Thioune. Waaw, kon nag xam naa sëñ Modou, léegi dañuy njëkk si yow rek. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar tey bi ñu la gisee fii.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax, di la nuyu, sunu xarit, sunu mag, di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp, di nuyu tamit ñi nga xam ni moo fi xew, di sunu sëriñ, di sunu sak, di sunu xarit, di sëriñ Cheikh Saliou, di ko ñaanal Yàlla yokki leeram si barkeb sëriñ Saliou Mbacke. Waaw, am nag lu ñu lu doy waar daanaka, loo xam ne mu xew na fi te ñëpp xam ko, muy kilifa goo xam ni kenn mënu koo wax te tuddoo Serigne Cheikh Saliou, barke Serigne Saliou. Yàlla def ay dogalam. Kon nag dañ koy ñaanal rek Yàlla yokk ay leeram. Waaw, di taw feex rek waaw.
Bi ngeen jugee Thiès ñëw si bis bi tey, la leen jàngal bisub Sëñ Cheikh?
Waaw, lu mu ñu jàngal moom bari na, waaye lii rek moo ñu war, ndax koo xam ni dañoo jël suñu mbir yëpp jox ko ko muy Serigne Cheikh Saliou. Waaw, kon ñun mënuñu lenn lu dul rek di ko ñaanal, di am nag naqar gu tiis su ñun, barke Serigne Saliou. Am na lu ñu metti loolu, waaye nag dañu jël lépp rek jébbal ko Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.
Macha Allah, waaw, ñoom seen lépp Serigne Saliou la, ndax ba seen way sax Serigne Saliou. Waaw, ma ñu ngi lay ziar jëwriñ. Naka taw féex?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Maam Yaaxin. Waaw, di la bëggee bu baax, di amaan mbégte bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ci. Nga xamante ni tey ñu daje fii nga xamante ni mooy Touba. Te wax dëgg Yàlla dara waralu ko lu dul ñaanuk Serigne Cheikh Saliou bi, comme ni ko Modou Wade waxee rek. Ndax Serigne Cheikh moom mën naa ne Serigne Cheikh um ñëpp la. Waaw, ba tax na mën nañ ni naqar la, mën nañ ni du naqar. Waaw, ndax moom fa mu jëm wax dëgg Yàlla leer na ko naññi. Waaw, ba tax na daal ñi nga amaan mbégte bu baax ci suñu teewaay fii. Te ku ñu fi fekk ñu taxaw, wax dëgg Yàlla du ñu laaj lan ngeen di wut fi wala lan moo tax ngeen ñëw fi. Waaw, ba tax na loolu maanaam ak cant rek lañ ko jàppee. Waaw, ba tax na ñi ngi amaan mbégte bu baax, di ñaan rek Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barkeem Serigne Saliou sangam ba.
Maanaam bi ma dugg see léegi rek, damaa joxaat 2007 bi fi sëñ Saliou jógee, nga xam ni taxawaay bi joonu murit jullit yi taxawee si lekk ak naan ak alxuraan karim, xasida yeeg yëpp, loolu dalay jàngalaat ni Serigne Saliou mooy jëmmi Serigne Cheikh Saliou. Léegi bi nga yëgee yëf yi, lan la la def?
Waaw, bi ma ko yëgee moom wax dëgg Yàlla Li mu def ñëpp rek la ma def. Ndax Serigne Cheikh moom dëgg yàlla mën nañ ni maanaam day dëgg Serigne Saliou. Te ñun liñ doon xoolee Serigne Saliou rek noonu lañ ko doon xoolee. Ndax mën nañ ni biñ demee ba gisatuñu Serigne Saliou ci suñuy bët, saa bu ñu jàkkaarloog jëmmam ji rek day mel ni Serigne Saliou moomu lañ jàkkaarlool. Waaw, mu koy doxee nag di ko jëfee. Dafa Sëñ Saliou tegoon tànkam di baayam, fa la teg tànkam ba jëmmi jamono yi tey jii. Kon ba tax ñun biñ jegee yëf yi, wax dëgg yàlla day mel ni Modou Wade mi sax daanaka moo ma woo wax ma ko. Waaw, bi ma ko waxee sax wax dëgg yàlla li jógee ci man bëri na. Waaye nag dañ koo jëlaat lépp rek def ko ak cant. Ndax ñun ku xam Sëñ Béthio di seexub Serigne Saliou ja xam ni moom léppam ak cant la. Waaw, ba tax na ñun moo tax mbir nu mu mënti ñëwee rek ñun buñ ko naqarloo ba pare après dañuy jëlaat lépp rek sante ko yàlla. Waaw, ba tax na waaw ñun daal mën nañu daal ñi ngi ci naqar waaye ñi ngi ci ak mbég. Waaw, ndax ku gis lii xam ni gars yi ñi ngi ci ak mbég. Waaw, ba tax na dañ di ay murit, ndax fii nga ñu fekk mooy daara génération Serigne Saliou, jëruñ ji di Mouhamed Niang moom Serigne Saliou, di jëruñu Serigne Cheikh Saliou. Nga xamante ni lu yàggul dara rek lañ fa dem yóbbul ko ay xarum tabaski yi nga xamante ni moom la koy yóbbul chaque année, ak ay jëf yoo xamante ni nii yóbbul na ko ko. Bi mu fa jógee Serigne Cheikh it jël ay teraanga jox ko ko. Kon moom mën nañ ni moom ñun ñëpp a ñàkk, waaye moom it raw na ci. Waaw, ba tax na ku ko xam xam ko digganteem ak Serigne Cheikh Saliou. Waaw, ba tax na wax dëgg yàlla waaw ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou daal yàlla taas ñu ci barkeem. Ba tax na li nga xamante ne liggéey bi nga xamante ne moom la fi bàyyi ak ay doomam ak njaboot géeg yëpp rek, maanaam yan gi oyof loolu ci barkeb Serigne Saliou. Di nuyu nag di siyaar xalifa bi tamit bi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Saliou, Sëñ Bassirou. Waaw, di ko ñaanal moom it yan bi oyof lool ci barkeb Serigne Saliou.
Macha allah, kon xam naa foofu lañuy jógee war a dugg biir kër Serigne Saliou. Kon nag fii ñu nekk nii mooy dalu génération Serigne Saliou bu Mouhamed Niang. Waaw, macha allah, ah macha allah, jëwriñ ñu ngi lay siyaar.
Waaw, yal na yàlla nangu ziar bi. Di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. Di wax ni comme ni jëwriñ ñi nga wax rek moom la ñuy wax, ndax ku dégg naqar moo xam nga ne am nga lu la métti trop. Waaye nag daanaka dañ koy sant yàlla rek, ndax yàlla moom moo bind dund te moo bind tamit dee, te tamit dee la njëkk bind ni dee, dee la njëkk bind ni dund. Kon nag dañ koy sant rek, xam ne lii moo neex suñu borom tamit. Tey ñu ko koy masawu ñëpp, di ko masawu bépp taalibe Serigne Saliou ak soppe yi tamit waaw.
Macha allah, kon sëñ Xaadim ñu jógee fii dem ko sëñ Saliou.